Na ngeen def? Tey moom épaule d'agneau bu nooy nepp laa leen indil, ànd ak riz au curry bu saaf lan. Ay ci ñu dem. Boo ko bëggee togg, da ngay defar sa nokkos ba mu bien, nga daal di rof sa yàpp, jël desatu nokkos bi diw ko ci kaw yàpp bi, daal di jël say morceau beurre teg ko ci kaw yàpp, emballé ko, bàyyi ko au four nag 4 heures de temps foofu bu yem 150 degré, muy tokki tokki. Da ngeen di gis yax yi ñooy rocceekul seen bopp. Jël leen lii, xoolal yàpp bi nu mu rocceekoo. Essayé leen ko sedd, lu bëri ngeen di am. Ba pare nag day nooy nepp, fondant. Ni mu nooyee nii noonu la neexee, maa leen wax loolu. Ñi daal di ñëw nag ci riz au curry bi. Riz au curry bi moom da ngay daal di rek jël sa poêle, def diwlin, nga daal di jël seen nen, batti ko omelette, daal di togg seen nen, di ko jaxase, di ko jaxase, di ko jaxase ba nen yi daal di ñor, nga préparé ñànkatang bi. Donc ñànkatang bi da ngay rosi soble, def ñaari kuddu curry, daal di def ndox rek, def xorom, daal di togg sa ceeb ba mu bien, nga daal di am ceeb bu rafet. Ba pare da ngay sotti ceeb bi ci kaw nen bi rek, nekk benn jaxase, mélange bu vite fait, nga am sa riz au curry bu saf.